Monsieur le Président de la République, Son Excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, wax na ni dafa bëgg rapport yépp ñi nga xam ne dañuy saytu mbirum koom-koomu réew mi, li nga xam ne liggéey nañ ko ci 5 at yi, bu ci nekk nañ ko indi. Jox nañu délai fii ba fin du mois. OFNAC, incha Allah, balaa délai boobu, li président santaane dañ ko def.
Parce que Serigne Bassirou Gueye ab criminel la. Tappaleem yi mu tappale moo jural Sénégal 14 bakkan ci ay complot yoo xam ne procureur bokk na ci ñu ko sumb.
Bas, rapport yi la président Diomaye Faye di laaj, bul fàtte de, bul génne loo xamul. Rapport yi mu lay laaj yëpp bëgg ak moom ci tiroir. Macky Sall jox na ko lépp, dara umb ko. Yow la bëgg tiital rek. Président yor na rapport yëpp, xamal baax lay génne.
Monsieur le Président de la République, Son Excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, wax na ni dafa bëgg rapport yépp ñi nga xam ne dañuy saytu mbirum koom-koomu réew mi, li nga xam ne liggéey nañ ko ci 5 at yi, bu ci nekk nañ ko indi. Jox nañu délai fii ba fin du mois. OFNAC, incha Allah, balaa délai boobu, li président santaane dañ ko def.
Parce que Serigne Bassirou Gueye ab criminel la. Tappaleem yi mu tappale moo jural Sénégal 14 bakkan ci ay complot yoo xam ne procureur bokk na ci ñu ko sumb.
Bas, rapport yi la président Diomaye Faye di laaj, bul fàtte de, bul génne loo xamul. Rapport yi mu lay laaj yëpp bëgg ak moom ci tiroir. Macky Sall jox na ko lépp, dara umb ko. Yow la bëgg tiital rek. Président yor na rapport yëpp, xamal baax lay génne.